Hôpital El Hadji Ibrahima Niass, aide infirmière bi nga xamante ni moo déclaré woon ne xale bi dafa gaañu te mujjul génn àdduna, moom jamono ji mi ngi ci loxo yoon. Seynabou Dieng moom, waa police suba teel lañ ko jëli ca këram. Ki nga xamante ni mooy papa xale bi nag, moom convoqué woon nañ ko tey ci suba, moom sax daal di nañ koy déglu ba pare. Moom nag jàkkaarloo mag policiers yi yàggul. Buñ sukkandikoo ci sunuy source tamit, bi nga xamante ni moom la affaire bi éclaté fee ca hôpital ba, ki nga xamante ni moo nekk médecin ba, moom dafa bëgg na étouffer mbir mi, ndaxte moom gisan papaay xale bi nangu certificat de décès bi ci moom. Bi papaay xale bi ñëwee ci police nag, ci lañ ko laaj ana certificat de décès bi. Ci la mujj demaat daal di koy jëli. Gannaaw ba nga xamante ni ne def na ni ay enquête, déglu ñi nga xamante ni war nañ leen a déglu, ci lan jëli tey jii ci suba aide infirmière bi, daal di koy indi fi nga xamante ni moo di ci commissariat central bu Kaolack. Di fàttali rek ne ci bisub le 6 mai, aide infirmière bi nga xamante ni moom lañ tey dafa attesté woon ne benn bébé dafa génn àdduna, te bébé bi biñ demee ba yóbbu ko ci morgue ba, ci lañ constaté ne bébé bi moom ba léegi mi ngi nokki. Ñu mujj delloowaat ko di ko faj, waaye ca guddi ga sax ci la gone gi daal di mujj ñàkk bakkanam.